Ziyaara bi Alaaji Mouhamed ibn Hassan Diatara, ñu gën ko xam ci Madado. Baayam da ko tudde woon ab xaritam bu naan Madado Diop, mu sama maam. Xaritam la woon, moo tax mu tuddee ko Madado. Waaye Baay Ñas nag daf ko wax ne jël tur wi ne ko yaay madadul qawmi wa midaadu ashaabi. Mu ne nit ñi nga nekkal, bu fekkoon lu ñuy bind la, yaay daa ji. Tey ki nga xam ne ñi ànd ak yow yëpp ci Yàlla da leen di tëbb. Léegi nag ma wax leen dara ci moom, du ma wax lépp nag. Gannaaw bu ñu tuddee Yàlla mi yërëm ci àddina, di yërëm ci àllaaxira, di yërëm ñëpp nag ci àddina, di yërëm jullit daal ci àllaaxira, ñoo ngi koy ñaan moom mi xam mu julli ñi ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, mu barkeel ko, moom mi nga xam ne mooy faatixil xaatim. Faatix moo di yonent daan ñëw ba jeexal la ko Yàlla yónni, mu dem, keneen ñëw. Bi Isa demee nag, muy Jésus, toog nañ juróomi siècle kenn ñëw, ñu tëj lépp. Kon Seydina Muhammad bi mu ñëwee mooy fatih lima ughliq. La tëju woon nga xam ne yonent ñëwatut, moo ko ubbi. Waaye mooy xaatim lima sabaq. Luy loolu, yonent bi day ñëw ba jeexal dem, keneen ñëw jeexal dem, moom mu ñëw te du jeexal du dem. Kon mooy xaatim, moo mottali yi jiitu woon, mooy tegaloo googule. Moom ñoom ñoñam ñu julli ci moom lu toll ni darajam ja. Bu seri day wax naan yonent bi daraja bi ko Yàlla jox, su doon jëfandikoo ay karama ak i miracle yu toll ni darajaam ba, kon bu nit dee bañ suul ko sax, boo tuddee aw turam war naa dekki. Law nasabat qadruhu ayatuhu izaman ahya ismuhu hiina yudaa daari salima. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu bokk Yàlla, soppe yi, taalibe yi Cheikh Ibrahima Niass yi, di taalibe yi àndandooram ba ci Yàlla Alhaji Mouhamed bin Hassan Diatara, wax ne moom lañ daan wax Madadu. Maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, suñu ziyaara bi mooy juróom-ñeenteeli yoon, fukkeelu yoon. Maa ngi bindoon juróom-ñeenteel, waaye taalibe yi nañ ma fukkeel la. Bii mooy fukkeelu yoon ci ñu koy taxawal ziyaare bi. Moom mi nga xam ne mooy sëriñ bu Yàlla màggal bi, wante ku ragal Yàlla la woon, ku xam la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku daan jubbanti la, maanaam guide la woon, ku daan yare la ci Yàlla, ku xamoon boromam la. Mooy ki nga xam ne jàngal na ay jëmm, ay góor yu bari, ay mag ak i màggat ak i ndaw. Moom mooy ki nga xam ne omat na ay jaam ba dugal leen ci géeru géeju leer, muy almaarifatu billah. Mu nandal leen ci kaasu li ñuy tuddee alfayda rabbaniya, wala boog alxaqiqa al muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam.
Kon suñu ziyaare bi tey nekkul lu mooy fàttali ak waaraate ak ñaan ak jéem a tëbbu ci leeru ku mag yi nga xam ne ñàkk nañ ko ci zahir waaye ci baatin demagul. Moom ku ñàkk kooku te mooy ku barke. Yal na Yàlla gërëm ko. Mu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala ñu nit mu xéewal ñu ak mboolem ñi teew fii, mboolem ñi teew ci daje bi, mu jox ñu aw yiw ak mu jàmmal ñu. Yàlla ci barkeeb loolu, ci barkeeb Yàlla moomu, mu guddal suñu dund ci kaw suuf, waaye bu jeexee it mu rafetal suñu mujj. Di ko ñaan moom Yàlla, yoon wii Yàlla bu nekk suñ mujj daje fii ci ziyaare bu mel nii, ci kàttanu Yàlla ak tawfiqam. Fekk Yàlla musal ñu nag ci lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lu bon la. Suñu sëriñ Alaaji Muhammad bin Hassan Ibnu Ahmad Jatra bii, ziyaare bii passé xamaloon naa leen dara ci moom ay yoon yoon sax na. Waxoon naa leen xeetam, wax leen béréb bi mu gane àddina, wax leen ay waajuram ñëpp ak lenn ci ay maamam rahimahullah. Sëriñ bi muy Alaaji Madado Jatra mu ngi gane àddina ci dëkk bu ñu naan Caareen, dëkk boo xam ne ki ko sancoon mu ngi jógee Kokke, ñu koy wax Njaga Jaañ Jóob. Kooku moo sanc Caareen ci taarix bu wér. Am na ñuy wax leneen, waaye leneen rek la, waaye lii mooy dëgg. Ndax nag ñee ak ñee ñëpp samay maam lañ, ñoo yem ci man képp. Waaye nag alxaqu yuqaal, dëkk bi Njóobeen ñoo ko sanc, ñoo fi jëkk ñëw. Kooka mu ngi tudd Njaga Jaañ Jóob, dafa jàng si woon fii ci Seydou Abbas tajwid ak rasmu. Ba mu ñibbee, xel mi nekk ci sëriñam boobu ko doon jàngal tajwid ak rasmu. Mu koy gént di ko gis, wax ko bàyyam, bàyyi ji na ko li mu am ci ay kaangi watu alquran fii ci Kokke bari na, du yow rek lay jóge. Comme sa xelam ci sëriñ boobu, tee nga dellu foofu. Mu dellu si, ñu jox ko foofu nag mu mbaaroon foofu. Loolu moo di Caareen. Xam na dañ ma lu tax ñu ne ñu tuddee ko Caareen. Sama maam Alburi, ay maamam, kenn ci buur ba Jolof dafa saay. Ñu ne dëkk bi nag, ah, doom ji léegi matagul mu kàllaf, mënut a yore nguur gi. Ñu dénk ko benn nijaayam mu sant Saare. Kooku nag bañ koo delloo, waa ji majeur na, mag la, delloowu ko ko. Mu xuloog nijaay ji bañ jotee, nijaay ji gedd. Mu gedd nag, booba la jëm si Caare. Jaar na fu bari. Ba mu ñëwee nag, fekk fi Njaga Jaañ Jóob ak Moussa Safiyatu Samb, ñoom ñaar ñooñu. Moussa Samb ma nga jógee ci càmbeen googu ci weti Louga. Njaga ma ngi jógee Kokki. Ñoom ay njàmbur njàmbur lañu. Ba mu ñëwee mu ne: "Man kat damaa defanteeg Buuba Jolof sama jarbaat. Léegi nag ma gedd dal di gàddaay, ma ñëw fii. Léegi nag man comme nguur laa yoroon foofale, munu ma ñëw rek toog, du ma yore ceeb, foog ngeen jox ma ndombu tànk." Ah, maam Njaga ne ko: "Waaw, loolu de dëgg la, waaye nag li nga war a xam moo di ne fii ndombo tànk yi ñu joxe nekk fi. Ilimaan ji la ak jàngal daara ji man la. Borom dëkk bi, li xew ci gune yi càmbeen la, Moussa Samb la. Kon nag xamul lu ma lay jox." Mu ne: "Ah, foog ma am cër."
Ñu toog ba yàgg ne wax nga dëgg, xam nga lu lay def, yaay qaadi dëkk bi, yaay qaadi bi, lu xew ci gune yi yaa koy àtte. Loolu indi Caareen. Mu daal di bind Buurba Jolof ne nguur nga ma doon siiraatoo, ñëw naa ci foo xam ne àtte bi Saar la sant. Loolu indi Caareen, waaye Njóobeen ñoo ko sanc. Loolu histoire la, gune yi war ngeen ko xam rek, te muy dëgg nag. Alaaji Madado nag mu ngi gane àddina ci Caareen googu ci 1898, 1898, ci famille bu sant Jatara. Famille boobu sant Jatara penku lañ jóge woon, maanaam Mali, ci penku Sénégal. Moom nag Samba Xaasum moo daan jógee, moo ko ñi sant Jatara fële ci dëkk bi ci gannaaw Matam, Janjoli. Jatara yooyu ci Janjoli, Ceerno Amadou Janjoli bu mag ma ak Mamadou ñu mag ñooña. Samba Xaasum ne ñooñu ngeen bokkal bàyyi, yéen a ngi jógee Mali, làkku bambara moo doon seen làkk. Loolu mooy cosaan li, wax na ma wax leen ko. Moom nag am na ay bokk. Alsaan mooy baayam, Alsaan, ñu naan ko Alsaan Basin. Moom nag Madado amoon na ay mbokk yu góor ak sax yu jigéen. Mbokk yu góor yi, gune yi yéen ay tax may wax. Maa ngi ciy tudd kaamum Alquran mi Ngoodi Jatara, moo topp ci moom, moo jur ngóor si toog sama wet, ak Majee Jatara, kooku mooy doomam, moo nekk ci kër gi, mooy njaatige ji Hamza. Amoon na rakk ji naan Abibu Jatara, ay doomam ñëw na, ñu ngi fi toog di ma xool. Amoon na rakk bu naan Daawuda Jatara, dund na 100 at ak nangam, alhamdulillah, mu ngi dund ba léegi. Yal na Yàlla may ñu aw fan wu sut sax aw fanam, te mooy Yàlla yàggal ko fi. Ñooñu la bokkal ndey, waaye am na ñu bokkal baay nag. Ñu bokkal baay, ki ci magoon Alfa lañ ko doon wax. Ay doomam ñu ngi fi toog. Ibrahima Jatara rahimahullah, doomam a ngi fi toog. Saïd Jatara rahimahullah, doomam a ngi fi toog. Alioune Jatara mooy seen caat, mu ngi nii ci sama càmmoñ. Amoon na ay mbokk yu jigéen yoo xam ne moom ñoo bokk baay, muy Awa Jatara, mu ngi nii, yal na Yàlla gën ko fi yàggal, mu ngi Caareen. Amoon na Basin Jatara rahimahullah, moom moo mag Awa. Amoon na Fatimata Jatara, kooku itam yal na Yàlla yërëm ko, daanaka moo ci gën a ndaw. Amoon na xanaa le Daawuda moomule te muy caatum Awa Seeni, moom am na 100 at ak nangam, mu ngi ci suñu biir. Waxoon naa ci gannaaw ne Aline, waaw, Aline mu bay gàgganti, ñooñu xaw ma leen. Mu ne amoon na kuy naan Moussa. Déet, déet, waxuma ñi bàyyi Jatara bokkal baay, ñi mu jël rek lay wax, ndax ñu bokkal baay gën a yaatu loolu. Yow la bokkal benn baay. Ah, Moussa. Ah, ñooy xaw ma leen. Amar sama fama jur nga si toog fii. Waaw. Mu ngo kon ñaar ñooñu itam ci lañu bokk ci ñu mbokkal benn baay. Waxoon naa ci gannaaw ne Alaaji Madado radiyallahu anhu moom laxasoon na dem Saalum pour uti xam-xam. Kooku yéen jëloon photo bi ngeen def ko ci Ilxaaq Amad ak Moussa, ngeen def ko ci. Demoon na Saalum pour uti xam-xam. Gannaaw bu mu jàngee Alquran fii ci dëkkam, ba mu demee Saalum, ma nga wàcc ca sëriñ bi naan Abdou Cissé.
Moom la ñuy tuddee borom jaamal. Jaamal mu ngi nekk ci penku Kaolack, maanaam Mbirkilaan rek 2 kilomètres foofu moo di nga jàdd, foofu moo di jaamal. Borom jaamal moomu nag ñu ko daan ko wax Abdou Cissé, te kookee la wàccoon, jàng na fa lu bari. Ñu may nettali ne am na fa 5 at yu ma sëkk yoo xam ne jógewul foofu. Mouhamed Ibn Hasan jàng na fa li ñuy tuddee al mutuun, mooy texte yi nga xam ne moom lañ daan jàng ci réew mi yépp nag, maanaam gannaaw naxu ak fiqh, balaaxa, usul, badi, xataa ilmu nujum, tawqiit, jàngoon na ko ba xam ko lool. Ñun dañ daan toog ak moom ba yàgg muy xool biddiw yi rek ne lu ngeen am ci heure, ñu bëgg a wax mu ne nangam moo jot. Kon ku xamoon astronomie la, muy ilmu nujum, ulumul falak. Moo tax mu ne ma woon: Moustapha, ma ne la béy, mu ne ba léegi am na ay xam-xam yoo xam ne fii kenn laajuma ko, am na xam-xam yoo xam ne fii kenn laajuma ko fi ba léegi. Xam naa loolu ci la bokkoon, xamuñ sax ne xam na ko. Naka noonu ci 5 at yooyu daana ñëw Kaolack di jokkoo ak Alaaji Abdallah Mouhamed Niass, muy way juri Cheikh Ibrahima Niass. Daana jokkoo ak moom, xaritam la woon, dañ daan waxtaan ci ay xam-xam yu bari yu xóot. Kooku nag moo ne ko: kaay ma boole la ak Ibrahima, ndax yéen a bokk génération, 2 at nga ko magee, kon ay morom ngeen, mun ngeen a ànd. Kon Xaaji Abdullah moo ko booleeg Cheikh Ibrahima Niass. Mu ne ma: yéen ñaar yéen a bokk jamono, yéen a bokk waxtu ngeen di dund itam nag. Ndax xam nga, gis nga ci dundi doomu aadama day am ku ñëw jiitu sa makkaan, jiitu sa waxtu, nit ñi duñ la comprendre. Am ku ñëw te yow sa nekk moo jiitu sa waxtu, wala sa waxtu jiitu sa nekk. Waaye Cheikh Ibrahima nag loolu Yàlla dalu ko, moo tax mu ne fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. Loolu la bëgg joxoñ. Waxtu wi ma feeñ ñëw moo dëppoo sama jamono, su ko jiitu woon du baax, su ko yéesoon du baax. Kon fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. Moo taxoon ba am ne ko yaag Madado yéenay bokk jamono te seeni at dafa jege ñante, wa sinnukuma tataqaarab. Wax naa ne Cheikh Madado moo mag Cheikh Ibrahima Niass 2 at. Moom Cheikh Ibrahima Ndodi la maaseel radiyallahu anhu. Loolu Tamsir Ndodi wax na ko ba tey. 1929 ci la feeñ li ñuy tuddee alfayda atijaniya. Alfayda tijaniya mu feeñ ci Cheikh Ibrahima Niass. Mouhamed bin Hassan Diatara bokk na ci ñi ko njëkk gëm, ñi ko njëkk dëggal ak ñi ci njëkk sóobu. Ki ci njëkk sóobu gaa mooy Serigne Mbaye Niass, gannaaw ko Ousmane Ndiaye, Aliou Cissé, Cheikh Oumar, waaye moom it ca ñooñee la bokkoon moom Madado. Su ko defee faydu bi mu ne dana feeñ ci waxtu bu jafe. Waxtu bu jafe nag ci ab xiif ak bekkoor ak ñàkk la faydu bi di feeñ ci taalibe Cheikh Tidiane yi. Loolu Alaaji Madado moom wéy na ko sax, wax nañu bu yàgg ne xamoon nañ ne faydu bi dana feeñ ci taalibe Cheikh Tidiane yi, ci kenn ci moom, waaye gis nañ ne am na wali yu mag yu jógee gànnaar, ku ci nekk ñëw woote ko ne yow la, ba yàgg nga ne ah du man, yow la, ba yàgg nga mu ne du man. Am na ci ku mag koo xam ne bu ñëwee Kaolack def naa Alaaji Abdoulaye Niass, sa doom yi am na ci kuy yónne yenn si ëllëg lu rëy, wool ma leen ñu nuyu maa xam kan la. Mu woo ñëpp, doom yu góor yu bari la amoon, tabaarakallah. Dafa doon bañ ma ko lim, mu ko nag limuma ko, waaye bari nañ daal.
Ñëw nuyoo dem, mu ne kooku la, mu ne ah du kooku. Ku ñëw nuyoo dem, kooku la, mu ne du kooku. Ba ñëpp ñëw, ñu ne Ibrahima nekku fi, ana Ibrahima, ñu ne nekku fi. Ba yàgg ñu ne ñëw na, mu ñëw nuyoo génn, mu ne kooku la, mu ne kooku la. Loolu ba ko waa Isengir di wax dafa yàgg trop trop. Waaye Madado rahimahullah, man laajoon naa Baba Ndiaye, mooy woykat bi gënoon a célèbre ci kër sëriñ bi, sikarkat bi ci gënoon a célèbre. Maa ngi wax léegi gone yi seen sikar si neex na, waaye yàq yi bari na. Hay hay la amul, hay amu ci, ha illallah la. Bu ngeen dégloo band Baba Ndiaye, du wax mu hay, ha illallah lay wax. Waaw, la loolu itam amul, bari loolu. Dee leen tudd Yàlla bu wér wala ngeen noppi, waaye bu leen ko yàq. Ngeen wooyee Yàlla nu mu dugal, mu ne leen man tudduma noonu. Ha illallah la ñuy wax, illallahu loo mu ci. Ngeen koy def nag mu neex ci baat yi, kuy déglu rek ci déglu lu tax mu neex ko, parce que daana ko dégg mu neex ko, ngeen fàttali ko ko rek, waaye yàq la baaxul nag. Waaw demet. Kon Baba Ndiaye mooy ci gënoon a, ci ñi gënoon a neex baat la bokk, moo ko Omar Fati Diallo. Su ngeen tegee bandam léegi ngeen dégg mu sikkar, da ngeen xam ne li ngeen di waxee baaxut. Bàyyi ba naan sikkar, boo ci yàqee dara mu yëkkati loxoom, mu ne kaaw, mu ne ko na dëgër te na dëggu. Loolu mooy jox nit ki xaal, waaye bu la joxee xaala fàttali démb rek, xaal boobu du sori ci. Kon dafay war a dëggu. Ci waxtu wi nga xam ne nag faydu baa ngi ñëw, ma ne baaba ñun gisoon nañ ci Kashf Hijab muy wax ne waxtu wi faydu bi feeñ ci waxtu xat ak ci soppe yépp ñu ngi màndi ci sàngara soo xam ne mu ngi jógee ci xaqiqal muhammadiya. Xaqiqal muhammadiya moo ko doon saraa, day gudd lool. Muy dem bay wax naan yaati zamanun faydatun taati ala ashaabi haada alxatmi gayra mufannadi. Faydu dina ñëw ci taalibe Cheikh Tidiane yi, ñu tuddee ko faydu Tidiane yi. Li may wax, ku ko munta dégg rek nga cee naanagul bokk ko. Te bari nañ fi nag ñu naanagul, bari nañ ci. Moo tax dana neex ci yéen, mais boo naanut doo xam li may wax yépp nag. Da nga ciy dégg tuuti rek. Muy dem ba naan moom Madado: wala taalama manna rijaalu tariqihi kullun tamanna naylaha bi tafarrudi. Ñëpp ñu nekk ci tariqa tijaan yi ci ay kàngam daanañ mébét faydu tijaan yi jaar ci ñoom, ndax Cheikh Tidiane nekk ni ba dee ba am 100 at ak nangam, faydu bi door a ñëw, te waxoon na ko. Waaye raj Madado ne rabbul baraya xassaha bi imamina. Bu ngeen koy kii, yéen ñi ko jëloon, waaw wi nekk ci ruba rabbu, kon xaafiya bi day damm. Te Madado ku xamoon arud la, ku ko mën la. Kon waaw wi nekk ci rabbul baraya rek la. Xassaha bi imamina shamsil huda bahri nada an ahmadi barham Abdallah xaamilu sirrihi ma ragmi anafi lida wal xuqadi, radiyallahu anhuma jamian. Kon loolu moo di fayda tijaaniya bi Madado di alerte bi yàgg ne dana ñëw. Ba mu ñëwee moom bokk na ci ñi ci njëkk a naan. Moo tax mu ne wazkur imaami fi madinati Kawlaxin barhama xaamilu faydatin lil ahmadi. Loolu la, ndax faydu bi xaqal muhammadiya ma ngi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Baay di wax naan sama cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci laa jëlee faydu bii nga xam ne mu ngi jaaree ci man. Alladi faada fayduhu bi uqubin taalama faaza minhu sabun qadimu ila axiri. Waaye loolu du thème bi tey. Mbokk yi góor ñi, mbokk yi jigéen ñi, mbokk Yàlla, Cheikh Ibrahima ibn Alhaji Abdullah mooy ki nga xam ne moo digal Alhaji Muhammad ibn Hasan Jatara mu dellu si Fuuta, Installé woon na Mbirkilaan ba pare, ba dëkk fa, defar këram, samp daara ji. Ña nekkoon Jaamal ak feneen yëpp laxas fekk si ko. Yàlla moo def sutura rek, bàyyi na ko da ngay ñibbi si fii, ne kon ñun ñëpp ay saalum saalum la ñu doon, ndax suñ baay yi fekke woon nañ ko foofu. Kon Cheikh Ibrahima ne ko dama bëgg daal nga dellu ca fa nga jóge woon ca Fuuta, boo demee, ndax ña fa nekk di ay wolof xëy na sax bari wuñu. Ay wolof ci département Matam 2% lañ. Takkal yow mi wut histoire, wolof ku koy làkk te jóge woon Jolof ci département Matam 2% lañ. 1% lañ ci département Podor, ndax nekkul lu mooy Louga ak Saare Mawle. Waaye fii nag am na fi juróomi dëkk bu la neexee wala juróom-ñaar: Seedo, Caareen, Liw, Jeng, Pade. Bu la neexee nga ne Mogo ak Tayba, muy juróom-ñaari dëkk. Ñooñu ñoo fi wax mane jóge woon Jolof. Mu ne ko foofee laa bëgg nga dellu fa, yóbbu fa jumu leer, nga taal ko fa. Dana métti nag, ndax man mii Kaolack gi ma nga xam ne fi ma juddu sorewu ko la, Taïba Niassène gi laa juddoo. Bi ma ko fi taalee daal, xëyu fi ba damaa dem Koosi taal ko fa, ñu sonal ma lool. Ba ma ko indee Kaolack, dañ maa sonal ba dóor ma ba xaañ ma ba génnee ma. Kon nag yi it yóbbul faydu bi, mais dana metti. Kon nag fa mu jaaroon rek, moom it jaar na fa, metti na ci moom bañ génnee ko dëkk bi. Wax naa ne Baye dafa bindoon benn lettre, maa ngi gardé lettre ba léegi. Waxoon na ci lettre ba ne yéen ñi dëkkee fii di làkk wolof ak sax ñi làkk pulaar, Madado ngi ñëw ci yéen. Xam leen na nag walahu maa lana min al ilmi wal maarifati billah wa rushdi. Xam leen ne lii ne ci man ci xam-xam ak xam Yàlla ak njub mu ngi ci moom. Madado ku xam ci moom dara xam ne ku jub la. Booy waxtaan ak moom sax boo ne defe naa loolu du la xoolal ci fii lay xool, waaw, ndax loolu wóor lu wóor rek ku jub la. Noonu la ko Yàlla bindee, moo tax jubbante nañu bari. Wax naa ne Seedo, su ma ne Seedo nekkul lu mooy dëkk yi làkk wolof ci département Matam. Tudd naa leen léegi: Seedo, Caareen, Liw, Jeng, Pade, xanaa ak Mogo ak Tayba. Yoo jóge woon Jolof. Jolof lañ jógee yàggut. Dafa am ñu fi ñëw bu yàgg, ak ñu ci topp, ak ñu ci toppaat, ak ñu ci toppaat. Man nag man bokk naa ci ñi mujj ñëw. Gannaaw ñu sant Jalaal ci Caareen, daanaka ñun ngeen ñëw mujj ñëw jógee Jolof, yàggul. Damay wax ne sama maam moo jur sama baay rek. Gannaaw ba mu amee 30 at, 30 at la jógee dundoo ji Ngéen, 8 kilomètres de Linguère, dal di ñëw fii. Mu ñëw fekk fi ay nijaayam ñu sant Samb ci Caareen, ñu nax ko may ko soxna, toogloo ko fi. Kooku moo di sama maam Ali Guèye. Moom rek moo ñëw gannaaw ba mu amee 30 ans, kon yàggu na fi ñun. Waaw, moom dëkk na Caareen 1855. 1855 la dëkk Caareen ba 1918 la génn àddina. Ab dundam bariwut, 63 at rek la dund comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy 1918. Kon 1855 la fi ñëw ba 1918. Kon nag maanaam ba mu génnee àddina sama maam ak tey, ren jii la ci 100 at. Ren jii la ci nekk, la fi nekk 100 at, 1918 bii, ndax 1850, 1818 la fi ñëwoon. Cheikh Madado nag radiyallahu anhu, moom mu ngi gane àddina ci Caareen 1898, 1898. Mu dund fi ak ñun, Yàlla jox ñu ko, mu nekk ak ñun, jàngal ñu, yar ñu ba 1983 Yàlla door ko jël. Bu ko Yàlla jël fekkuma fi, ndax damaa nekk ak moom lu mat 10 at. Mu ne naa ñëw defal ko gàmmu gi ndax dooleem néew na.
Ma ñëw di ko defal gàmmu gi. Bu gàmmu gi tas, mu ne taalibe yi: "Ah, man kat xëy na Yàlla mayu ma doom ju dund, samay rakk yëpp ñu ngi ci àll bi, muy Aliou nag Seet ñu ngi ci àll bi. Kon nag kii laa teg ci seen kanam, muy sama jarbaat boo xam ne moom mooy defal gàmmu gi. Def naa ko ci kanamam 10 at ak nangam ak Moustapha Ndaw bii." Gannaaw gi nag mu joxe wasiya boobu, woo ma nag, am yu mu wax yu bare bari, yii mën naa ko wax, yii mënuma ko wax, waaye daal dama leen a dénk rek. Wax naa ne du ma seen sëriñ, maa ngi yéen ay taalibe lañ. Madado mooy sëriñ bi. Madado itam nee na Ibrahima mooy sëriñ bi. Ibrahima nee na Cheikh Tidiane sëriñ bi. Cheikh Tidiane nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy sëriñ bi, lépp ci moom lay jógee. Loolu la, da ngay jaar ci kii, kii jaar ci kii, loolu ñuy tuddee wasila, maanaam ki lay jokkale ci càllale gi. Waaye du wasila bu la yóbbu aljanna. Bi Yàlla na ragal leen Yàlla, wabtagu ilayhil wasila. Ñu bari dañ yaakaar ne wasila mooy nga ñëw ci Moustapha Guèye, tàllal ko ay loxo, ne ko jox naa la sama bopp wala may ma tariqa wala nangam la. Loolu du wasila. Kooku daf lay tegtal luy wasila. Waaye wasila moom mooy xam ak jàng ak jaamu Yàlla. Xam, jàng, jaamu Yàlla. Moo loolu wabtagu ilayhi alwasila. Alwasila laysa insanan, innama huwa amalun, ilmun wa amalun. Hadihi alwasila yajibu an tufassiruha tafsiran jayidan. Unduru, irji'u ila kutubi tafsir. Ba demee ci ñoom Xajaas yi, bind nañu lan moo di wasila, bokkut ak li ngeen ko teg. Ndax bi Yonent bi waxee wala Yàlla waxee ci hadiisul qudsi, laa yazaalu abdi yatawassalu ilayya, lu mu wax? Du bi insaanin de, bi nawaafilil xayr. Waaw, waxul bi insaanin de. Kon nag al insaan laa yakun wasila, innama yadulluka alal wasila. Hada huwa. Kon nag yal na Yàlla dëkkal leen, rahimahumullah wa ghammadahum fasiha jannatihi, huwa wa muqaddamuhu wa ixwanuhu wa talaamizuhu wa aqaaribuhu wa atbaaruhu jamian, amin. Kii moo di Alaaji Mouhamed ibn Hasan Diatara, al maaruf bi Madado, kii ci ziyaare. Loolu mooy sababu ziyaare bi. Ziyaare du ne rek dañu ñëw rek taxaw ci xabru bi. Da ngeen di ñëw ngeen xam kii moo di kan. Kii moo di kan. Loolu la wax naa leen dara ci Madado, waxoon naa leen daaw ci moom dara, ren am na lu ma ci dolli. Yal nañ fekkee déwén ma waxaat leen leneen ci moom, ndax buñ ci doon wax ba ëllëg itam du tax mu jeex. Ajaal yi yaa ngi wax ne kooku yaa koy wax. Waaw, bu ma jox nga jox. Daanaka li ma doon bëgg tënk rek jeex na. Moom kii la ñuy ziyaare tey. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jekk mu beesal yërmandeem ci moom, beesal yërmandeem ci sunuy baay ak sunuy maam, beesal yërmandeem ci sunuy mbokk yi jiitu ak suñuy ndey, ñu góor ak ñu jigéen ñi, ak ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi yëpp nag. Madado nag tey ay rakkam, doomi rakkam ñëw na, doomi rakkam yëpp ñëw nañ. Waa kër Abibu ñu ngi fi, waa kër Daouda ñu ngi fi, waa kër Alpha ñu ngi fi. Aliou moom ñëw na ak jëmmam, mu ngi nii, moo ñu représenté sëriñ bi ci moom, mu ngi ñuy xoolee Madado. Yooyu laa bëggoon wax, damay jox Aliou li kaddu gi, am na lu muy jottali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.